Micro, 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 micro.
Ok, xale bu jigéen bi mu ngi Amérique. Pour yéen ñi doog a ñëw, ma récap bu ndaw. Yàgg na fa depuis jamonoy 2000 la fa dem, am na fa léegi presque 20 at ak lu teg. Nekk jigéen gu jàmbaare, doon liggéey, macha Allah. Si diggante bi, nee na mu toog si TikTok bi, gis Maf nekk si TikTok bi di def affaire crypto-monnaie yooyu, mooy yi mu doon naan boo kiiwee xaalis, dugal xaalis, ainsi de suite. Xale bu jigéen nee na foofu la ko xamee. Ba mu ko xamee foofu, daa di bokk si affaire yi comme ni yeneen Sénégalais yu bari bokkee. Ñu dem ba ci biir, Maf commencé ko di bind message, intéressé wu si moom, di ko laaj ay numéro téléphone ba ci ay photom. Wax dëgg fa Yàlla, moom it hésité wul, yónnee koy photo, parce que comme étant célibataire, relation commencé am, nobante génn. Donc ba nobante commencé am, si noonu la ne Maf commencé ko di ko àbbu xaalis: abal ma lii tey, abal ma lii suba. Mu génne ay 2000 dollars, 3000, 5000, reçu yëpp yónnee na ko envoyé. Ci noonu tamit mu gis ne tout le temps Maf buy live, yenn Sénégalais dañuy toog foofu di ko xas, ne ko: yow sa yére bi rek nga am, xeeñ nga, xasaw nga, ainsi de suite. Loolu moom it daf ko doon déranger, tax mu doon dem di jënd ji ay yére yu bees tàq ak ay tubéy ak ay dàll, di doon ko defaral, parce que dafa jàppoon ni góoram la, copain am la, ñu ngi doon dund. Bon, ñu demoon ba ci biir sax ñu amoon projet mariage, ba moom mi xale bu jigéen bi woo woon waajuram yi que dañoo bëgg sëy. Mais si diggante bi mu gisante Maf ba tëddanteeg moom, wax dëgg fa Yàlla, ëmb daal di fay jóge. Si la xam ne ni comme dafa ëmb, instant bi sëy mënul nekk. Donc si noonu mu ëmb 9 mois am, waaye ci biir ëmb bi problème yi door na. Donc nag mu dem ba ci biir ba am doom. Nee na jour ba muy am doom, Maf présenté wul foofu, ñëwul, ba si ëllëg si la ñëw. Te ba fu ñuy wax nii, Maf musul jënd caleçon, musul jënd meew, musul jënd biberon, musul jënd dara pour jox doomam bi mu amanteeg moom. Donc nag mu toog yaakaar ni xëy na Maf amul, comme moom moo doon investir ci moom, xëy na comme amul garaawul, du ko ko jàppee. Mais daal nee na mu topp Maf: waa sama xaalis bi ma la doon jox, kañ nga may fay? Kooku di ko tey suba, tey suba, tey suba. Mais nee na à sa grande surprise, mu gis fan yi Maf dugal ci réseaux sociaux yi ne day takk jabar. Ah, moom tamit daal di ne: waaw, comment ça? Nan laay nekkee góor investir ci moom, yére ma jënd, daal la ma jënd, lekk ma jënd, mu may lebu, ma koy lebal sans hésiter, jàpp ne góor bu ma bëgg la. Ñu dem ba ëmb am ci, ba doom juddu si, ba léegi gisuma lu mu defaral, même bu dee meew bu 1 dollar, 2 dollars bu mu jëndal sama doom, defu ko. Kooku di ëlbatiku naan day am projet pour takk jigéen. Donc kii yëfu yabaata la nekk. Terew ma mu takk jigéen, mais balaa muy takk jigéen, wax dëgg fa Yàlla, di si def ay mariage mag réception, donc na jël li nga xamante ni ameloon na ma ko, mu daal di ma koy fay. Bu ko neexee nag mu takk 1000 personnes, mais lim ma amel moom daf ma koy fay si lu mu wax. Te it man ma gis côté boobu tamit elle a raison. Gis naa am ñuy commentaire ne jalousie. Non, du jalousie, loolu yëfu nit la, parce que mënuma toog may nekk ak yow di la muñal, ma jàpp ne amoo, ma jàpp ne que xëy na boo amee dig ma fay. Ma gis yaa ngi def projet pour takk. Kuy def projet pour takk, kooku am na loo denc. Kon balaa ngay takki nag, fay ma man li nga ma amee ba pare. Terew ma la nga takk 100 000 personnes nag. Donc elle a raison. Donc bu kenn gis ne que way, elle est jalouse parce que Maf mu ngi bëgg takk rek mu jóg, ba elle a bien raison. Heure bu mu war a tax mu jóg, parce que boo gisee fan yooyu jógul, parce que dafa jàpp ne que waa ji elle n'a rien, il n'a rien, mu ngi toog salon de coiffure, parfois mu dox, parfois du dox. Mu jàpp ne ko comme yore na ko xaalisam, xëy na fii ak ay at bu liggéey dina ko fay, bu ko ko teg pression, parce que am nañ toog. Mais dem ba ci biir def projet ne xaar ma takk keneen. Donc kuy takk ku ne am na loo téye. Donc nag comme day takki, balaa muy may ji càng ak di def ay mariage ak di consommer ak di sañseek, na ma jox as tuut ma encaissé. Moom it elle a raison si lu mu jot wax nag. Donc ba ma expliquer problème bi, jéem naa contacter Maf pour déglu version, mais il n'a pas répondu.
Donc nag ñëw na si penc mi, expliquer na ce qui s'est passé, nii la doy. Donc nag yónnee na ma ay vidéo yoo xamante ni mooy yére yi mu doon jëndal Maf. Donc Maf en personne weddiwul ba si audio yi. Maf a ngi nii, bu ko kii woon da ko doon nuyu pour baatu Maf balaa ñu naan est-ce que xam na Maf. Lii baatu Maf la, lii baatu Maf la.
Karaw tubaab nii.
Mais témoin boo xam day am.
Ba karawam gi xonk ni mel ni tubaab moo ko jur.
Fekkee woon.
Fii nee na la njëkk a mere parce que xale bi dafa jël photom yónnee ko Maf. Maf di inquiété wu ne ko xale bi lu tax karoom bi xonk ni mel ni tubaab ko jur. Xale bu jigéen may ne ko yow danga wérul, man ma xees pecc, sama doom bu juddoo loo bëgg mu ñuul kurum, xanaa bu ñuuloon kurum tàngi di nga ne lu mel ni jàllo këriñu ko jur. Jigéen jur ci césarienne yónnee la sa photo doom, amoo dara loo wax lu dul naan kii lu tax karaw bi xonk mel ni tubaab moo ko jur. Mu jàpp ni daal kii daf ko yeb. Déglul.
Témoin.
Loolu moo tax karaw gi nekk comme karaw tubaab nii.
Mais témoin boo xam day am.
Ba karawam gi xonk ni mel ni tubaab moo ko jur.
Fekkee woon naa.
Da yaakaar karaw gi dafa war a ñuul. Karaw yi moon sànq dafa ñuul.
Salaamaaleykum.
Dégg nga, mu ne ko karaw bi dafa war a ñuul, liir bu juddu karaw bu ñuul. Ah, liir mën na juddu karaw bi weex, bu demee ba ci biir muy rus ak yooyu yaram bi weex. Liir mën na juddu sax nekk puune, on sait jamais. Ku leen wax xale bi bu màggee yàlla bu mu ko nekk mu nekk puune, on sait pas. Léegi déglul bu audio woon xale bu jigéen bi, lii la ko doon wax: salaamaaleykum, yaa ngi ci jàmm, ana bébé bi, démb damaa guddee rek, yem foofu. Du ko ne salaamaaleykum, naka journée bi, yaa ngi ci jàmm, na mun naa la, naka coono yi, naka karang-karang, naka yaram bi, yaa ngi feex. Déedéet, déglul, lii rek la ko doon audio, déglul.
Salaamaaleykum. Man dafay jàmm si yaa ngi ci jàmm, ma seen bopp ak départ sonn. Junior mu ngi ci jàmm, j'espère yéen ci jàmm.
Doom bi la Junior, parce que doom bi moom si boppam la tuddee doom bi, moo tax mu ne Junior, ana Maf Junior. Tuddeewul doom bi papam, tuddeewu ko nijaayam, tuddeewu ko frère am, tuddeewu ko mbokkam, moom la tuddee doom bi boppam, Maf Junior. Moo tax mu ne ko ana Junior. Te buy nuyu jigéen bi, xale bu jigéen bi si la sant, na nga def si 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 di wax ak gel boo xam ne yeneen tëdd ba amante doom, doo ko ne soxna si naka musiloo ne namm naa la, yaa ngi ci jàmm, waxtaan ay mu ngi noonu. Waaye si mel ni kuy ziar, xam nga, di woote taalibe, fekk toj nga yaxi dem laali jigéen boo takkul, après di ñoo dina way ay taalibe la ñu patti pata. Déglul.
Salaamaaleykum. Man dafay jàmm si yaa ngi ci jàmm, ma seen bopp ak départ sonn. Junior mu ngi ci jàmm, j'espère yéen ci jàmm. Naka suba si.
Dégg si si.
Allo, asalaamaaleykum. Yaayu Junior, yaa ngi ci jàmm, maa ngi ci.
Salaamaaleykum yaayu Junior, yaayu Junior, yaa ngi ci jàmm. Xanaa sax salut chéri koko si loo ne, mbala salut xale bu jigéen bi, yooyu yëpp day neexal jigéen. Waaye yaayu Junior, Junior mooy Maf Junior, doom bi boppam la ko tuddee. Lii de mooy tës nag ci yàlla. Déglu.
Allo, asalaamaaleykum. Yaayu Junior, yaa ngi ci jàmm, maa ngi ci yaa ngi ci jàmm. Dama wàcc soor. Vraiment dama di kii nii expérience.
Yaayu Junior, yaa ngi ci jàmm, dama wàcc sonn. Coupé, demaat ba suba. Salaamaaleykum, dama wàcc fii di tawte. Déglul.
Salaamaaleykum. J'espère yaa ngi ci jàmm, naka suba si, naka ak bébé bi Junior, j'espère mu ngi ci jàmm, yaa ngi ci jàmm, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Maa ngi xëy suba jàpp day taw rek instant bi suba ba léegi.
Salaamaaleykum yaayu Junior, ana bébé bi, mu ngi ci jàmm, dama xëy tey fii muy taw rek ma jàpp. Yemaat ba suba encore, audio waat.
Salaamaaleykum, maa ngi lay ziar bu baax, di la sa wàccuwaay. Expérience jàmm. Website bi mi ngi noonu doo ba pare. Bu subaa lay am ku ma ci waxal, ñu def ci live, waxtaan ci xool liñ ci war a def yëpp. Waa sa kër gi rëy na de, macha Allah. Yàlla yàlla sàmm rek, jàmbaar ko jigéen ju mën góor nga. Mu daal li ma lay mooy congratulations ci fay yàlla suñu
Fii xale bu jigéen bi nga koy présenté këram, salaamaaleykum, jàmbaar nga, jigéen gu mën góor nga, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc fii tamit yére yi nekk nii, yére yi.
Yére yi nga yónnee ci paquet bi mi ngi nii de, ba léegi laalaguma ci dara, dara laalaguma ko ci, mi ngi noonu ci biir. Ba xam ne xanaa maa ko moom. Ah, yére yi nga doon yi ma joxoon mi ngi noonu ci mbuus bi, gis nga ko, paquet bi, ah, mi ngi nii, Ngi nii dàll yi musuma ci sol. Yeneen paire dàll mi ngi ci biir, musuma koo sol. Donc yére yaa ngi nii, be mi ngi nii, ni nga ko jëndee woon noonu ba léegi mi ngi ci paquet bi. Saag yaa ngi noonu, mën nga ko ñëw jël si waale. Parfum yaa ngi nii, musuma cee laal dara ci paquet bi. Donc yére olof ñaar yi nga waxoon forcément pour ma photo ko, incha Allahu rabbi, dégg nga. Léegi da nga may wax nga ne dama la yoreel xaalis nga wax de, ah baax na, dégg nga.
Donc mu ngi noonu, yére yi xale jigéen bi mu yi la ko doon jëndal, yére yi yëpp xale bu jigéen bee doon jënd ba ci parfum yi.
Si ñaar yi laay commencé ba pare. Déodorant la. Xam naa ni tàngoor du ñëpp ko ñëpp a bëgg a parfum, so déodorant bi ñaar yi nag gis nga dina last 48 hours. Dark noir bi, I love it. Smells so nice. It will take you the whole day long. I'm telling you. You don't even have to put perfume on you unless you want to. You know, it is what it is. Lii laay njëkk a commencé. Xaaral même ma si ko dem, lii lay doog egg.
Donc xale bi yëpp daf ko doon jënd ay parfum, ay yére yëpp pour rek sëñ bi rafet.
Pantalon rek laa fa jënd parce que leneen fekk ma ko fa. Anyway, pantalon bi laa fekk, tu vois, non? Voilà, waroo manqué li. Anyway, short yu ma la doon wax yaa nekk ni ak short bi laa fa jënd. Xaaral ma xool. Voilà.
Donc mu ngi nii, ah, yii yëpp xale bi daf ko doon investir si moom, ah.
Ak bii.
Donc mu ngi noonu, waaw, yii yëpp xale bi daf ko doon investir si moom. Attention. Waaw, xale bee ngi noonu, yëpp daf ko doon investir si moom. Xaaral, waaw.
Ali.
Waaw.
Ma may la nga pare wala?
Waaw, may ma pare. Xale bi nag mu ngi nii, ginnaaw bi rek laa wane nag. Xale bee nekk nii, macha Allah, xale bu rafet la, taay fiin, nekk Amérique. Xale bee nekk nii. Waaw, léegi nag Mafal dem na ko jënd nekk mbuxuram boobu. Waaw, xëy na nag taay fiin neexu ko, dem na jëli ji ab mbuxur. Nee na mbuxur boobu lay takk le 8, xaw ma lan ak lan. Takk nañ jeudi. Léegi nag xale bee ngi nii, kii laa mel doom. Kii nag américaine la nag, wax dëgg fa Yàlla, moo nekk nii ci live bi. Ñi nekk Amérique ñu bari xam nañ ko, def na fa 20 et quelques années di liggéey tarkala. Donc mu ngi noonu. Yéen ñi naan booy bi baax na, seen leen ko nii rek, romb na baax nag, wax dëgg fa Yàlla. Am na yeneen photo yooyu moom maa ko féetoo. Waaw, yooyu maa koy xool, pas yéen, parce que bëgguma wane kanamam bi fii. Waaw, am naa yoo xam ne moom kanam bee ngi jàkkaarloo fii yu bari sax, macha Allah. Yéen ñamal naa leen rek ginnaaw bi nii.
Partagé ma ko, partagé
Waaw, lu ñu naan ñu mën a kottu, ñu mën a kottu amuñu mbaam.
Partagé ma ko, ma def si ay ñaan.
Waaw. Ñi mën a kottu amuñu mbaam.
Partagé ma def si ay ñaan.
Waaw, ñi mën a kottu amuñu mbaam. Ma partagé la.
Ma def si ay ñaan. Waaw.
Yow bàyyil di ma teg bët, imam. Imam, génnal si li nga ne.
Ragal leen Yàlla.
Lu kii ba bar ba bët xaw ma bar ba bëgg xaw ma mbëtt ba. Ay, génnal si li nga ne.
Di bar
Bàyyil di ma teg, bàyyil di ma teg bët.
Ragal leen Yàlla.
Ay, génnal si li nga ne. Yow fu mu ne nii xam nga ne lii léegi mën naa fi jaar rek jaamoo fi borom bi. Àdduna du rek bu ko defee maama américaine.
Waaw, noonu day am solo.
War na mën a nekk de, tout est possible.
Macha Allah, lu mun nekk,
ñaanal leen ma, ah, war na mën a nekk du.
Waaw, lu mun nekk.
Gars yi naan xali sampul bañ a sampu. Fii c'est l'homme qui a peur, sinon y a rien. Xam naa ne Miss instant bi nag talul kuy samp ak ku dul samp. Du ngeen ma bëmmax. Miss, Miss.
Ah, Miss mi ngi fi.
Miss.
Man samp naa si yow ba pare.
Ah.
C'est validé.
Moo way imam toog fii.
Da ngay sof waaye lu tax yow live fi waay.
C'est validé.
Oh non non.
Ah, ma dindi photo bu maf bi wallaay, attends, retiré. Jëlal si li nga ne.
Non, lii c'est validé. Mi kula ah man miir naa ba
Non,
Imam nëbbal sa kanam bi, kii gis na
pare.
Non non damay def benn kii.
la, gis na Imam, kii gis na la, gis na ma.
Non, xam naa ne gis na la.
Yow bu ñu waxee nga wane sa sikkim bi, xale jigéen ñi baax la wuñ si ay sikkim.
Ah, sikkim bi Yonent bi moo digle sikkim, yonent bi moo digle sikkim.
Lii rek dawloo na ko lii. Sikkim yi rek dawloo na ko.
Ah, yonent bi moo digle de.
Yonent bi digle, xale jigéen ñi ñoo sonn si naafile yi.
Ah oui.
Barki Rasulullah. Sa sikkim bi rek.
Mais barki Rasulullah rek bokkal.
Sax sikkim bi tax na mu daw.
Barki Rasulullah kenn du ko waatee. Yàlla lay waatee. Léegi maanaam Miss.
Waa, léegi ñëwal.
Maanaam déglul. Maanaam bu dee yow maanaam da ngay valider.
Da nga ko valider ci penc. Qualité fan tamit am na sa coppati moo juumulee, mais nag du nga def affaire tarixa de, affaire tarixa maanaam ay gisante, ay ànd, ay wootante, ay yooyu affaire tarixa la.
Mu ngi Amérique. Dooma ñaanal rek Yàlla def affaire bi kii nga xam ne souvent mën na jël avion.
Waaw, mais dañ ko def di ko Yàlla bëggee.
Yàllaa ko moom te Yàlla waxul kenn dara. Imam, defal ñaan rek nga bàyyi yi ngay wax fii.
Day am maxram seen diggante, maxram.
Da nga soxor quoi.
Mais bu dee affaire tarixa ngeen koy def moom ay comme muqabala tarixa, xam nga muqabala am na, maanaam